Ay ca doore ko Sëriñ Babacar Sy Mansour si laaj yéene kaay mu nga naan Jomaay, ndax xam nga ne kon réew mi sa loxo la nu ko teg? Ndax gëm nga ni kon réew mi Yàlla moo ko teg sa loxo? Jomaay, ndax xam nga ni kon réewum Sénégal yaa ko jiite? Waaye ndax xam nga ni kon askanu Sénégal yaa leen jaboote, te jaboot bu nekk sàmm la? Xalif général des Tidianes naan ko ëllëg bu ñu tolloo ci saytu yow lañ naan président Jomaay kay dikk toog, ñu laaj la noo yore réew mi, ndax vous êtes le président, donc le seul comptable. Serigne Babacar Sy Mansour daana lay kàddoom. Xalif bu Thiénaba yëg ci kaw tribune yéene kaay jàkkaarloox El Malick Ndiaye naan ko lu ñu leen mën a wax te waxuñu leen kon bàyyi leen personnalité yi ngeen tëj ci kaso bi, dama ne waxuñu leen dara te waxuñu leen dëgg. Serigne Baye Assane Seck lay wuyoo naan leen duñu waxantu de, déedéet, jàpp tëj ak defante bi ci kaso bi, dama ne loolu du leen jëme fenn. Li ma leen di xelal mooy il faut libérer les personnalités en détention. Le Dakar waa ne kon gàmmu 2025 oblige, ñetti doomi pendanaar yaa ngook Jomaay, El Malick, Sonko ñu ngay jaabante ci kër kilifa diine yi. Dama ne te fu ñu dem nag ax la ñu fay digee. Sa Tiwaawan, Jomaay nee na daañ créer benn budget au culte, loolee atum 2026 la ñu ko tàmbali. Ousmane Sonko sa Kaolack, li mu teg ci loxoy kilifa diine yi mooy feex 3 ans dinañu redresser réew mi laa la wax. El Malick Ndiaye sa Thiénaba di sàkku ñaan ngir ñu am ndam seen projet boobee. Cadre libéraux yi si Sud Quotidien naan leen ban projet? Waaye doo leen génn ci li ngeen di nekk nag, kañ ngeen di bàyyi? Xanaa sa projet waaru na. Caaxaan baaxul. Ba ngeen toogee ci réew mi ba léegi ngeen matal 2 at ba fii France da ngeen dikk yàq réew mi, Sénégal dellu ginnaaw ba askan wi di féete année 60 laa la wax. Seen bilan ñëpp xam nañ ko. Ba ngeen toogee ba léegi ñun lii la ñu gis muy régression des libertés. Ku wax lu leen arrangé wul ngeen ne ko ràpp tëj. Koom gu dellu ginnaaw, ngeen yi wër di leb te loo leen leb ne ko te ndéex lekk toog, askan wi di toltolaan. Jàppal ma jàpp gi nag di social. Macky Sall bàyyi woon fi kon bourse sociale ya, ngeen dikk dagg lépp, convention ngeen tëbal, mbënd mi zéro solution. Cadre Parti démocratique sénégalais naan leen ngeen tële bëri wax ñu me defante bay dàgga sante, projet bu booy suñuy nopp laa la wax, di defante bay defante seen biir. Moustapha Diakhaté si Le Quotidien yéen kaay ne lii rek nag moo tax ma naan nitu Pastef, dama ne nitu Pastef xeex ko ba ñu abal ñu, dama ne lii farata la, si jaamu Yàlla la bokk. Le Quotidien yéen kaay ne waa ji dawul kaso de, déedéet, tey la gën a takku taxaw. Laaj ma lu mu def tey ji lay lancé mouvement bi mu tuddee les indomptables. Moustapha Diakhaté naan leen les indomptables bii de, dama ne ku ragal bul bokk, ndax ñun ñooy doon bëñ buy metti bu Diomaye ak Sonko. Ku ragal bul bokk, ndax les indomptables ñooy doon seeni màttilal. Nelaw jeex na ci yéen laa la wax. Le Point Actu naan ndax jar na ko, ndax nitu Pastef yi dañoo toog ci nguur gi, waaye ñoom ci boppam ñoo nekk ci opposition bi d'opposé wu seen biir, ña ngay defante laa la wax. Li koy firndeel mooy seen manifestation bu samedi bi, ñoom nitu Pastef yi ñoo wàccoon ci mbedd ma naan ministre de la Justice dootoo nelaw laa la wax. Li ñu bëgg moo di nga lijjanti mbiri victime yi événement 2021 2024. Walf Quotidien naan Diomaye de mi ngi nekk ci pression laa la wax, pression wu ñii nga xam ne ñoo taxaw ngir justice def liggéeyam. Tribune yéene kaay naan leen yéen i neen yéen a woote woon xeex mortal combat, yéen a wuy ji woon, yéen a ci jële ay gaañu-gaañu, ñii ñu jàpp leen, kon gérer leen ko seen biir rek. Tribune yéene kaay naan leen ñun li ñuy gérer di ko lijjanti moo ñi daan liggéeyee kon sa bët Sénégal, les ex-travailleurs mer nanu de, en kay mer nanu. Li leen metti nag moo di 30 hectares ya nga xam ne nguur gi moo leen ko joxoon jaarale ko ci Robert Sagna. Fàtte xeju fi, le 26 juillet la woon 1995. Les ex-travailleurs yu bët Sénégal ne tey jii nag sunu 30 hectares yooyee la ay promoteur teg bët, bëgg koo caxat-caxatee, ne dañu koy dogot dogot ay parcelles. Dama ne du fi amee laa la wax. Ñii di liggéeyee sa bët Sénégal ak seeni ndono nee nañ état moo leen ko joxoon te état continuité la, ñoom ñu nga fay bay laa la wax di ca liggéey. El Hadji Sam mooy porte parole collectif ba, nee na ñu ñii bëgg a jël seeni suuf yi bee boo ñu xam ne seen bakken lañu sa teg. El Hadji Samba naan nguur gi li ñu bëgg moo di promoteur yi, waa promoteur immobilier yi ak seen menaces yi na dak, na ci nguur gi jóg te teggi seeni bët si seeni suuf yi nga xam ne sa la ñuy bayee laa lool sa bët Sénégal. Lu ko may fa ñu jëm ak ñoom du neex laa la wax. La xeeñul neex benn yoon. Les Échos yéene kaay nee na mooy dossier Farba Ngom, ay avocat am fëgg nañu si table ji di alerter. Maître Baboucar Cissé nee na leen gis ngeen lépp, xam ngeen lépp, ñetti médecins yi nga xam ne yéen a ko tànn, li ñu leen wax leer na. Nee na nu à tout moment Farba Ngom bu tëddee di nelaw mën naa bañ a yeewaat ndax mort subite. Xam ngeen lépp nag, ngeen teg seen tànk, waaye loo leen bëgg, Farba Ngom place am nekkatul kaso ba, dafa feebar ba yegg ci lool te yéen a ko gën a xam. Maître Baboucar Cissé si L'Observateur naan leen xanaa bakkan ngeen di laaj, ndax 6 weer ñu ngi topp ci ginnaaw audition te ba fii France seen doxalin ñaaw na laa la wax ci Farba Ngom. Génn leen ci li ngeen ne. Kii war a génn si li mu nekk kay, le Dakar waa nee na mooy Ousmane Sonko. Déet waay, yéene kaay bi nee na xam nga lu mu def, nee na day lancé Dakar Métropole International 2050. Yéene kaay bi naan kon naxaate bi jeex na nag, pros naxaate bi jeex na. Projet boobee xamal ne ci PSE bi nga ko tubbee, chantier Macky Sall la. Kon nag li ñuy xaar ci yow boo koy lancé, yow Ousmane Sonko, neel jëraa boo tee sàllangaari lam tooro si projet bii nga ñu fi bàyyi laa la wax. Abdoulaye Pouye Obama ci Tribune yéene kaay naan coow li moo di mbënd mi ak milliards yi nga xam ne nee nañ moom lañ tëdugal. Maire mbaa boobam nee na yow PM Ousmane Sonko, plan décennal bi ñu wax ne kon nguur gi moom la fi bàyyi, dama ne loolee faw nga audité ko nag. 700 milliards du ay caaxaan, fu ñu ko dugal fu nekk solution war naa mën a am. Te tey la mbënd mi gën a sonal askan wi laa la wax. Soo ko weddee demal sa Kaolack, Medina Mbaba, Cofa, Passoir, Saara Njugaari, Bustan, Abattoir, jàmm gën, gox yooyee askan wi ñu ngay bëgg a dee ci mbënd mi laa la wax. Obama Abdoulaye Pouye naan leen su dee banlieue Ndakaaru Njaay nag, wax naa leen ne kon ndoxum Kër Massar bi bu nu ko reversé si forêt classée bu Mbaaw wala dex bu Mbaaw ba marigot ba, loolu du solution. Dama ne saafara bu jur jàngoro la.
Évidence yéene kaay ne kon fàttew nu Mohamed Dieng ma nga xam ne moom moo tuumaal Lat Diop. Waa CENTIF ñu ngi ci ay tànkam de. Ah kay, ñun koy liñ baat. Le Peuple quotidien naan leen nañu wax ci dossier lanceur d'alerte yi. Baba Aïdara mu ngi leen di xamal ne kon un lanceur d'alerte n'est pas un polémiste ni un agitateur de réseaux sociaux laa la wax. Nee na citoyen la boo xam ne nii dafay révéler ay faits yu précis yu grave ngir intérêt askanu Sénégal. Nee na seen loi bi ngeen teg ci lanceur d'alerte ne moom ngeen di protéger, dama ne boo leen ko encadré wul juridiquement, ubbil ngeen ay buntu tuumaalkat yi, fausse alerte si ngeen yi dëkke laa la wax, ay règlement de compte ak diffamation yi dul jeex. Baba Aïdara mooy ni xam ne ci Le Peuple quotidien. Source ne kon Samba Boy defkatu ñaawteef yi nga xam ne ñoo doon dicté seeni loi sa buntu Pikine, teg nañu leen loxo de. Brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar moo ca def liggéey bu am solo. Raafal la ñu def lu mu gàtt-gàtt 20 suñuy njort ni ay defkatu ñaawteef leen, teg nañu leen loxo ci week-end bi. Nee nañ si ñooñeen jàpp nag, am na si koo xam ne sax bu mu génnee bu matee 2 semaine salayam ñu takkal ko bracelet électronique. Benn récidiviste particulier la laa la wax. Kon mu ngoog dinañu si gaa jàngin jëf. Ay ca doore ko yéene kay groupe des médias nee na nag boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, njëgal carburant bi wàññeeku na sa Côte d'Ivoire de. Ah kay, wàññeeku na nag. Li may laaj kay mooy Sénégal ani looy xaar ngir def ni say dëkkandoo? Ndax foofee sa Côte d'Ivoire njëgal super ba kon jóge na ci 855 wàññeeku ba 835. Gasoil bi nag jóge na ci 700, tey moo ngi ci 675. Tribune yéene kaay ni kon yee vive bii mooy ñaareel bi yoon kon ñu wàññi carburant bi sa Côte d'Ivoire. Waaye nag Sénégal waxagul la sa jëm de, moonte de moo sa gënoon a jekk nag, ndax réew la boo xam ne ni dafay produire pétrole, gaaña di ko bàkkoo te xeeñagul neex ci askan wa. Président Bassirou Diomaye Faye ci en relief nee na fa ñu jëm ci Afrique mooy fexe kon rek ba ñu am suñu souveraineté alimentaire, maanaam la ñuy dundee ñu mën ko bayal suñu bopp. Te loolee li ñu koy may mooy fexe ba ndaw ñi gàddu ileer jublu ci mbay ma. Le Soleil yéene kay ne kon président Diomaye de mi ngi woon ca Forum africain sur les systèmes alimentaires. Point actu naan président Diomaye mu ngay daan xaafu, nee na lay xeeñ neexul benn yoon, te buñ ci jógul na xiif dina nu rey, insécurité alimentaire dana fi dikk daal suñu kaw. Diomaye si Sud Quotidien naan kon nag nécessité la, dama ne nécessité la, lu mënta ñàkk ci réew Afrique yi ngir ñu gën a dooleel mbay mi, ndax ñun rek Afrique mën nañu dundal àdduna bi yëpp laa la wax. Tribune yéen a kaay ne ko é Diomaye waxal si aali kalaj gi fii ci réewum Sénégal, li nga fi digge woon mi ngi tege ba léegi te ba fii France daal di xëddeen. Ma jukkil la benn sëy dige rek, DER bii ngeen xam ne da ngeen ko jël def ko der dóor ko ci kaw Macky Sall, amul loo leen ko ci xasew laa la wax. Président, tey jii la DER bi gën a samp laa la wax. Ngeen jël ko dégg ko bàjjan ay dëmboot super Linguère, zéro solution ci ñàkkum xëy mi ci ndaw ña. Yaa leen ko digoon ne boo leen dikkee kon xale yi dootuñu jël gaal yi. Faf sax tey jii bi ngeen dikkee da ngeen yokk limu chômeur ya. Taskatu xibaar bi Seydina Seck si Tribune yéene kaay naan ñàkkum xëy mi kay, dama ne laaj ko groupe de presse yi, ñoom rek doy na ci ak seede laa la wax. La presse privée au bord de l'asphyxie, dama ne ñoom rek mën nañu ko seede laa la wax. Aide à la presse, 2 ans ngeen jël ko bloqué, contrat yeeg convention ngeen dagg lépp nag. Loo ci gis, groupe de presse yu bari kon tëj nañu, ñenn ñi kon wàññi nañu seen i liggéeykat ndax antanuñu charge yi, am si ñoo xam ne kon sax fayetuñu seen i salaire laa la wax. Taskatu xibaar bi Seydina Seck naan kon président Diomaye waxoon nu woon lii de déedéet. Bokar li responsable politique la, nekkit adjoint au maire sa Rufisque, nee na Assemblée nationale bi ñu digoon ni du bii. Dama ne lu ñuy xaar ci Assemblée nationale bi nekkul lii de, nañu soppi jikko yi laa la wax. Assemblée nationale bi ñu bëgg mooy Assemblée nationale boo xam ne doo fa dégg yenn kàddu yu ñaaw yi laa la wax. Assemblée nationale boo xam ne xeexoo beex defante ba du fa am laa la wax. Assemblée nationale boo xam ne ay député du peuple ñoo fay ne. Assemblée nationale boo xam ne doo fa dégg kàddu yi xeeblu. Bokar lii naan notre assemblée en tant que représentation légitime du peuple se doit d'incarner le sérieux, la responsabilité et la dignité républicaine. Te loolee li koy andi moo di ñu xoolaat discipline bi laa la wax, teg ay sanctions pécuniaires ah kay ci képp ku nga xam ne da ngay perturber séance yi. Bokar lii lu gellowaar nee na Assemblée nationale boobee de, képp ku fa ñëw ngir perturber séance bi laa la wax, di jël kàddu nu mu la neexee gannaaw ba ñu ko waxtaanee seen biir ba ñëpp tënku ci, nañu la CNG laa la wax dagg sa salaire 100 000 laa la wax. Boo ko defaatee ñu daggaat ca 200 000. Bu fekkee da nga continuer di perturber, dama ne ñetteel bi yoon du ñu yem ci dagg ba rek, dañu lay suspendre laa la wax ba beneen session ba. Bokar lii ne nañu xoolaat bu ñuy tànn suñu député yi, ndax ñu si bëri bu ñu dikkee laa la wax du ñu nekk ay député du peuple. Assemblée ba la ñu jël soppi ko arène, dëkkee xeex ak a defante. Dama ne xaaruñu woon lii laa la wax ci député yi. L'Enquête yéen kaay ne ko dëkkuwaay bu yomb bi doon nañu ko xaar laa la wax ci nguur gi, waaye nag faf sax logement sociaux yi nga xam ne bàyyi nañ ko fi, bu ñu dikkee arnaque moo cay xeeñ. Soo ko weddee demal CDC Bambilor. Yéen kaay bi ne ñi jotoon nañu versé la 18 jàpp 60 millions, ba tey jii gisuñu sax caabi laa la wax bay am kër. L'Enquête yéen kaay ne ña ngay dem ci yoon de, seen xaalis la ñu bëgg, way laa rek ñu jox leen seen kër, lii la ñu bëgg sa CDC. Les Échos ni kon frondeur yu Parti socialiste li ñu bëgg moo di Aminata Mbengue Ndiaye defaraat toogaayam, ndax na mu ngoyee ci bopp parti ba lii si boppam moo leen naqadi. Yóbbu nañu mbir yi si yoon ñoom it de. Tribune yéene kaay nee na jox nañu leen date le 15 septembre, ñu xam nag na wànnante di mu jeexi gëtam.
Walf Quotidien kon le 18 du datu kenn laa la wax, datu Barthélémy Dias la, mairie bu Dakar. Yéene kaay bi ne si lañ leen létt waa ñu firi leen. Walf Quotidien kon diggante Barth ak Khalifa moom ñëpp xam nañ ne jeex na. Bu si boolee nag perte mairie ba, moom Barthélémy Dias nga xam ne kon du yomb ci moom. Moussa Diaw, enseignant chercheur la ci wàllum science politique, nee na lépp nag mi ngi dépendre rek ci capacité bi mu am moom ak endurance ay militants ak sympathisants am, ndax du yomb benn yoon. Mamadou Léopold Mbaye bu taxaw ci Vox Populi nee na li ko dal yëpp moo ko teg boppam, ndax wax waxeetu dernière minute bi mu def moo tax Abass Fall jëm ndam li laa la wax. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp naan leen dama ne génn leen ci li ngeen ne, yéen a gën a xam ne kon la xew ca mairie bu Dakar hold up politique la, amul beneen tur laa la wax. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp nee na dama ne hold up politique la. Te li si gën a doy waar mooy nag bu ñu gisee kon boroom jub-jubal jubbanti, président Bassirou Diomaye Faye, di jaajëfal ak félicité Abass Fall, te moo gën a xam ne seen ndam li baaxul, neexul, teguwul ci yoon. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp mooy wax, ndax nee na Cour suprême da joxeegul àtte gu mujj gi. Waa léegi yow président Diomaye, le 18 bu Cour suprême delloo Barthélémy Dias sa mairie ba, looy wax waa koñ ba? Le Temps mooy yéene kaay ne kon Amidou Djiba mi moom it nag bu demee la muy wax waa koñ ba. Yéene kaay bi nee na mooy waa ji bëggoon wutu Salif Sadio ci bopp MFDC. Ah kay, Salif dafa wopp, gendarmerie ne kon nii jàpp, laaj ma fu mu mujj jéggalu. Le Peuple Quotidien ni kon ka tuumaaloon la Jóob da lay xeeñ sa moom neexul benn yoon. Mouhamed Dieng lay wuyoo, ñu ngay liñ ba sa moom blanchiment 3 milliards la ñu wax. Le Peuple Quotidien ne kon CENTIF teg na ko bët, la mu gis moo di waa ji ay montage am la yoroon rek di ca organiser ay flux financier interne laa la wax, te dara du feeñ, amul dara lu koy justifier. Mouhamed Dieng mii, Le Peuple Quotidien nee na ay pexeem ya mu tegoon bokk na associé ak ay société, ñu ne déetawaay mu ubbi ay compte bancaire doon sa yëngu ci wàllum immobilier, ñu ne déetawaay location woto. CENTIF ne kon fa xel teeyee moo di moom la mu taxawal ni patrimoine ak la mu doon am weer bu jot di 1 million 500, dama ne dafa loomantoo lool sax, te fu fas du dem xale fay doxantu. Le Peuple Quotidien ne kon waa CENTIF ñu ngi jaay tànkam de. Ma yootu teral yéene kaay nee na maître Sidiki Kaba de ma nga woon sa cene ba, xalif bi da koo dalal moom ak délégation ba mu àndaloon, ñoom ñoo fa teewaloon président Macky Sall. Moom maître Sidiki Kaba moo jiite woon délégation ba, xalif ba Serigne Assane Mbacké dalal leen, kontaan lool nag. Ca la ñu dikk, la gënoon a fës sa waxtaan ba moo di réalisation ya nga xam ne président Macky Sall def na ko fa. Xalif ba nee na que la dugg tigi maître Sidiki Kaba boo demee neel Macky Sall jëraa bootee ci li mu def ci mim réew. Tribune Sport ne kon boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, Ablaye Sow moom la ñu tànn def ko président bu ASAC bu Njàmbur. Moom Abdoulaye Sow nee na maa ngi leen di jaajëfal ci ni ngeen ma wóoloo tànn ma jël club bu Njàmbur bi tekk sama loxo, waaye di ngeen xam ne doo leen ma gën a gore, te liggéey bii nag xam leen ne kon maax yéen waa Louga ñoo koy ànd liggéey ko, ñu am ci ndam. Suñu défi bu njëkk nag moo di fexe ba club bu Njàmbur bi delluwaat Ligue 1 laa la wax. Tribune Sport ne lu mën a nekk la, ndax waa ji ku ñu ràññee la laa la wax, def na ay preuve am ci nawetaan. Ablaye Sow ci Tribune Sport naan waa Njàmbur di ngeen xam ne am ngeen président, ndax club bi dana soppeeku ca kaw rek. L'Observateur ne mbër mi di Pokola ca kaw la jóge laa la wax, troisième étage daanu sa suuf. Mbir yaa ngi xewe ca immeuble yu Cité Mixta, jëlee na sa ay gaañu gaañu si genou gauche ba, ñu ne deetawaay ak sa bassin ba. Waa kii moom baa dana bëreeti, waaye daanu ba nag coow li bari na ca lool de. Ani lan moo tax mu daanu? L'Observateur ne kon ba ñu ko laajee sa l'hôpital Idrissa Pouye, Pokola laaj ma lu mu tontu, nee na dama doon miir rek, dama doon miir, lii de moo ma daaneel. Kon ñi doon wax naa kon Pokola dafa suus am lu mu jël moo ko tax a daanu, déedéet, Pokola neen da doon miir rek nag, kon da doon miir. Ma ne ko mu ngoog di dañu si gaa jàngeen jëf. Ay ca doore ko 1000 volontaires de la consommation yi yéeg ci kaw tribune yéene kaay jàkkaarloog Serigne Gueye Diop di ko yekk ay bal laa la wax. Yéene kaay groupe des médias ni ñoom la ñu fi jëloon ngir njaaykat yi mën a respecté kon njëg ya. Tribune yéene kaay ne kon ñoom si boppam tey ñooy laaj seenum njëg, maanaam seen payoor. Yéene kaay groupe des médias ni volontaires yi mer nañu nag, yée mer nañu laa la wax. Li leen gën a naqadi moo di seen image yi nga xam ne nee nañu ministre bi daf koo jëloon ci màggal gi ngir nag nax askan wi na leen ñoo ngi ci terrain bi. Déedéet, amul nag, manipulation la, ay dóor la. Le Peuple Quotidien ne kon ku def dégg te nguur gi daa def faw mu dégg nag, maa leen di tojal yax bi. 1000 volontaires de la consommation yi nee nañu ay weer a ngi ñu def sélection, recruter leen, signal leen ay contrat, ñu waroon leen tàggat le 17 juillet te ba fii France daal di xëddeen. 1000 volontaires de la consommation yi ne kon li ci gën a doy waar mooy amul benn explication bu ñu teg suñu loxo laa la wax. Yéene kaay bi ne ñoom ñoo nekkoon solution bi ci jaaykat yi de, waaye tey ji ñoom ñooy jàngoro nguur gi. Ñoom volontaire de la consommation yi neen du ñu nangu nag ku jël seeni image ngir manipuler askan wi, naan ñu ngi ci terrain bi, ñu ngay liggéey te France bu ñu signé contrat ba léegi zéro salaire, waxatuñu leen dara, tas seen yaakaar, dàqu ñu leen, bàyyi ñu leen, fayu ñu leen. Les Échos yéene kaay ne kon ay liggéeykat yu nekk ci hôtel Radisson bu jam ñaajo, ñoom it mer nañu de, mer nañu te soo moytul direction ba dana gis seen kolog mbuba, ndax nee nañu bañuñu si fantasiro fasanteeg sikkim. La leen naqadi mooy nañu leen bëggee dàqee seenub liggéey, ñu am ay kayit yu valable CDI, teguñu ko fenn, neen dañ bëgg salfaañe seen ak seen yelleef, duñu ko nangu. Démb ay morso yu xonq la ñu takk laa la wax, jot nañu gàllankoor nekk ni kon sunu gayndey foofee. L'Enquête yéene kaay ne waxuma la gayndey rek, waaye tuuti kon ñu yàq forum ba nga xam ne moom lañ fa doon amal sa jam ñaajo. Daam boo doon sa jéem a ko négocier, gaa ñi ne ko demal toog, génneel ci Layam gi taxoo ñoo jóg. Yéene kaay bi ne kon bu dul woon ministre du tourisme de, kon làmbaay dana ñaaw. Le Point Actu ne kon Air Sénégal ñaaw na ba noppi, te mu ngay gën a ñaaw nag, ndax ay vol yuy tardé, ay passagers yu ñu bàyyi ñuy toltolaan, amul benn communication buñ te def. Yéene kaay bi ne kon bi sa mujj de, 10 heures de retard laa la wax la ñu amee, te moonte de amoon na benn néew bu nekkoon ca vol ba. Ma ni ko néew, mu ne ah kay, néew nga fa woon. Le Point fa ni kon président ba woon di Abdou Diouf, démb la doon jëmmal 90 ans wam, 90 at. Omar Samba Ba yéene kaay bi naan que joyeux anniversaire. Kuy wër modèle de générosité ak respect, boo gisee Abdou Diouf téyel. Walf Quotidien ne kon démb la République moo doon célébrer 90 ans yu Abdou Diouf. En relief naan ko République bi it mi ngi woon démb sa Grand Théâtre, doon sa lancé projet bi nga xam ne moom la ñu teg ngir soppi capitale bi. Le Témoin yéene kaay ne kon le PM Sonko li mu bëgg mooy raxas Dakar capitale bi ba dootul am benn désordre. Le Quotidien yéene kaay ne projet bii la Sonko teg sunu loxo pour la ville. L'évidence yéene kaay ne ko Dakar Métropole 2050 la ko tuddee. Laas yéene kaay ne bëgguñu ku ko tudd, waaye bés bu Yàlla sàkk nga dégg turam. Abdou Nguer lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na correctionnel la ñu ko yóbbu, waaye dafa mel ni kon am na loxo bu làqu sa ginnaaw ngir bañ Abdou Nguer mii bën a génn sa kaso ba. Yéene kaay bi sampaaw laaj: loxo bi tey Abdou Nguer sa kaso ba, loxo kan la? L'info yéene kaay ne kon gaañaa ngay jël gaal gi ba léegi de, ndax sa Ndar benn gaal moo fa tëmbee. Gaal ga dafa mujjee suux, 16 dañu réer, kenn gisu leen, disparu. 64, maanaam 64 mooy rescapé ya. Tribune yéene kaay ne kon xayma bi ñu def kay moo gën a yéeme: 1946, 1946, ñoo xam ne ni dañoo bëggoon mbëkki la ñu xayma. 74 ñoo xam ne ñooy convoyeur, maanaam ñi tëgg gaal ya. 32 ci ay gaal yu nga xam ne ni teg nañu ko loxo. Koo sa laaj nag mu ne toog Sénégal wóoratul, dundu gu dee gën la, lii rek moo leen tax a jël gaal ga, Barça wala Barsax. Le Dakar waa yéene kaay ne xanaa rek ñu yaakaar ci guddig nabi gii ngir nag def si ñaan. Yéene kaay bi ne kon ñoo ngi ci gàmmu gi nag, démb tëj nañu burda bi. Yéene kaay bi nee na sunu xalif yi ak ñoo dëggu nag, soo ko weddee demal sa Tiwaawan, juróom-ñaareelu xalif ba Sëriñ Babacar Sy Mansour lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na kii mooy le sentinelle de la justice et de la vérité, da koo donnu nag. Nga dem sa Canaba, le Dakar waa nee na yaa ngi fay fekk le bâtisseur Baye Sëriñ Assane Seck mooy xalif ba. Le Témoin yéene kaay ne kon ëllëg la ñuy wuyu woote Maam As borom parasol ba, waaja sa gaaya, Maam El Hadji Malick bu Maam Ousmane, Maam El Hadji Malick bu Maam Fawade Wele. Waaw, Maam As mi tax tey jii nag guddig nabi gi di gàmmu gi, foo dem ci gox yeeg gox-goxaan yi ñu ngay tàntal nabi. Ma ne ko mu ngoog di dañu si ka jàngin jëf. Ay ca doore ko gàmmuk ren ji, Tribune yéene kaay ne kon Tiwaawan fees na de, dama ne fees na deel, waaye Kaolack gi foofa sànni mbàtt mu tak, taaliba yaa ngay wàcc sa gaal ya laa la wax. Yéene kaay groupe des médias ne kon wàññagum nañu 66 si ay gaal yoo xam ne yëpp nañu 3000 ci ay taalibe, ñu ngay wàcc benn par benn laa la wax sa Medina Baye leew naña seen ngir matale guddi gàmmu gi foofee. Tribune yéene kaay ne waaye coow li bari na de, dama ne coow li bari na lool nag ci kàdduy xalif ba. Waaw, xalif bu lew na am ñu am fit lool dëpp ay kàddoom ngir xarab maire ba Serigne Buub. Tribune yéene kaay ne dama ne manipulation bi jeex na, génn leen ci li ngeen ne. Xalif bi li mu wax dafa leer nañ laa la wax. Waaw, moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass li mu wax lii la, maa leen koy yeggee. Nee na dana Kaolack amul chance laa la wax, am maire boo xam ne nguur gi daf koy jàppale ci liggéey ba. Yéen ngeen am fit gu doy ni kon yem si rek ne xalif bi nee na Kaolack amul chance am maire. Déedéet, loolu du wax jalaa la wax. Nee na dama ne Kaolack amul chance am maire boo xam ne nii nguur gi daf koy jàppale ci liggéey ba. Mu nga sa doon fàttaliku sam dem si Yàlla sa Walit joojo ma nga xam ne nguur gi jotoon na koo dimbale ci yooyu le temps. Nee na su ko weesoo maire Kaolack dafa mel ni kon état du leen jàppale, daf leen di seetaan. Waaye nag mu ngay jaajëfal Serigne Buub ndax gis na liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def Serigne Buub ci Kaolack, effort ba mu say daj Serigne Buub ci Kaolack ak jéego ya nga xam ne mu ngi koy teg. Xalif bi ne kon nga la waay na nguur gi gunge Serigne Buub mii ci Kaolack, ndax kuy naaw a neex a sànni. Serigne Buub mi ngi def ay effort, ay résultat manees nañu ko teg gët, te lii di ñëw mooy dàq nag. Xalif bi nee na ko jaraa bootee li nga fi réalisé gis nañu ko. Yéen waa Kaolack booloo leen, joxonte loxo, génn ci xaxarante bi, ndax lii mooy tax kon Kaolack jëm kanam. Tribune yéene kaay ne ku wax leneen lu dul lii, jàppal ne kon dëpp nga waxi xalif ba. Walf Quotidien ne kon Tivaouane, Kaolack fees na dell ak ay taalibe. Le Quotidien yéene kaay ne kon lii dafay firndeel gën-gëm gi askan gi am ci diine ji. Le Point Actu ne kon li ñëpp di xaar mooy discours Serigne Moustapha Sy, ndax dana wax ci diggante PUR ak Pastef. Yéene kaay groupe des médias ne lu mu ci manti doon, jàppale ne kon police nationale de mobilisé na lu toll ci 1254 ci ay takk der, 2600 ci ay gendarme ak ay drone ngir gàmmu gi lépp aw ci yoon, kaaraange daal di mat sëkk nag. Réew mi Quotidien ne kon jàppal ne kon wàññagum nañu 20 ci ay l'accident, juróom ñoo ca ñàkk seen bakken, 55 ñoo ca blessé. L'Enquête yéene kaay ne est-ce que sunu gouvernement bi it blessé wul di ñu ko nëbb? Damay laaj dong nag. Te bu fekkee dafa blessé, la ko blessé bokk na ca marché public beex code des marchés publics ba nañu koy salfaañee yenn saay, gestion personnelle ba nag, justice bi nga xam ne ñu ngi ko dëkkee xarab. Wàllum justice boobee sax jàppale ne kon Le Peuple Quotidien mu ngay dànxaafu Diomaye ak Sonko. Nee na leen su Farba Ngom faatoo ca kaso ba, jàppale ne kon crime lay doon contre l'humanité. Ndax li ñu mënul comprendre laa wax, li ñu mënul comprendre mooy contre expertise yi nga xam ne ñetti si ay médecin la ñu wax benn la, moo di Farba Ngom bi à tout moment mort subite mën na koo dal ci ay nelaw, Maanaam mu tëddee rek mën naa bañ a yeew ak congu la yam. Ngeen xam lépp tey kayit yëpp na cell nag. Waaye dama ne lii bu leen doy la moo leen di doy? Lii bu leen doy la moo leen di doy? Seen digganteeg Farba Ngom la ñu bëgg ngeen wax ñu lan la. Le Peuple Quotidien ne mbir yi xanaa nekkatul ne koppar ngeen di seet ne dañ ko sàcc war a carrière politique bu Farba Ngom ak doole ja mu am moo leen di déranger. Dama ne mbir yi xanaa ba kenn lay laaj. Alioune Tine ci Vox Populi naan personne ne peut comprendre qu'on semble refuser à Farba ce droit reconnu par la Constitution. Alioune Tine nee na li ñu mënul comprendre moo di lii nga xam ne moo dal Farba Ngom. Ñëpp xam ko nag, wopp bañ koy tuddal ay mort subite, ñu téye ko si kaso bi rek te koo baax. Waaye nag dama ne c'est au juge seul de prendre ses responsabilités en appliquant la loi, ndax ñii kat noppeeguñu ngir bàyyi Farba Ngom mu génn ca kaso ba. Les Échos yéene kaay ne la Jóob moom it dama nga ca kaso ba ba léegi, waaye génneegul de, ndax parquet déposé na benn mémoire boo xam ne nii la mu sa jublu moo di ñu lànkal la Jóob liberté provisoire ba muy sàkku. Yéene kaay bi ne kon mbiri delluwaat na ca Cour suprême, chambre pénale ba. Libération yéene kaay ne Doro Gaye ma yoon bëgg kon Paris extradé ko ci réew mi dikkagul de, déedéet. Cour d'appel bu Paris nee na nguur gi faw ngeen defal ma benn complément d'information. Loolee mënta ñàkk, ndax li ngeen teg sama loxo ne ay xibaar warul mën a tax nag ma jële Doro Gaye Paris gi yónnee leen ko kon foofee ca Sénégal. Les Échos yéene kaay ne kon ña doon xaar Ousmane Sonko ca Paris bi yee boo ñu dem naafila ji te xam ne du fa dikk laa la wax, waaye laa rek nga dem koj ko Italie, ndax foofu la jëm. Laasana gaañi saaxo ci Tribune yéene kaay ne man ku may seet bi yee boo nga koj ma RTS, maa ngi jàkkaarloo nii laa la wax Pape Alé Niang, fas kéene ko wax samay dëgg nag, ndax dama yaakaar ne kon Pape Alé Niang mii kat RTS titre foncier la. Ndax li ma mënul comprendre mooy décision bu mu jël ngir supprimer ñett ci ay cellules yoo xam ne ni ñooy saytu doxalin ga. Laasana gaañi saaxo ne kon kër goo xam ne amul contrôle interne, xanaa lii mooy Pape Alé Niang defal lu la neex te dara du la ca fekk. Suux soo ni kon ku si man dara na ca wax. Daam Amaar mii de jàppati nañu ko, laaj ma si luñ ko jàpp, mbirum dorog te fa ñu leen fekkoon, maanaam appartement ba takka deree ba ñu fa demee fekk nañu fa 100 grammes cannabis, 10 grammes hashish, benn joint ak juróom-ñeenti téléphone. Kon mu ngoog di dañu si gaja ngi jëf.